Maa ngi leen di fay.
Li ñu wax nii ñu taxawaay bi nga xamante ni taxaw nga ko ci problème am na ba léegi ak ministère bi nga xamante ni wax na ko ci yow nga def benn sortie wax sa xalaat ci mbir mi, moom mu jëkk moom mu indi ay éclaircissement ci mbir mi, yow loo ci sànni?
Waaw, man damay wax rek ne ministre de la femme démb la def communiqué. Moom dafa toog bureau climatisé di def ay communiqué. Li ma ko waxal ci ni mu doxalee ak Adji Sarr, noonu la doxalee ak kaawu Sitor bii. Diiru ci, dandu ci, yëngatuwu ci, faalewu ci nit ñi. Dama koy wax: madame la ministre, vous mentez et vous mentez de façon éhontée. Yow da nga wàccee ministre de la femme ci biir réew mi. Yow yaa tax jigéen ñi tey amuñu benn wéeruwaay, ndax boo taxawee woon na nga waroon taxawee, les associations des femmes dinañu am doole. Man ngay wax nag ne li ma wax du dëgg. Bu fekkee li ma wax du dëgg, demal porter ma plainte, ñu dem fa mbaxana doonee benn. Madame la ministre, yow yaa yónni madame Dem le 10 août, mu woo ma, ma dem fekki ko bureau le 11 août à 13h. Ngeen ne yow yaa da ngeen may dimbali, léegi ngeen may dimbali. Le 11 août, madame Dem la nga waxoon, ma waxaat ko madame Dem ne la ñëw naa fa daaw, nga ne ma Gabriel, ma ne la naam, nga ne ma dangaa dëgër fit, li ngay def nii mënuma ko, man dama am jëkkër, dama am ay doom. Bu dee da nga am jëkkër, am ay doom, mënoo xeexal jigéen ñi, nga jël sa ndombal tànk delloo ko Macky Sall. Boo ko mënul, nga bàyyi ko. Man jaraloo ma fen, keneen jaralu ma fen. Say communiqué nag, loolu nga mën ay communiqué, loolu nga mën. Ba dëkk bi tàngee, yéen ñëpp da ngeen dugg seen i biir bureau, dugg seen i biir kër, uuf seen njaboot, jël ay garde corps teg ko seen i buntu kër, ba 14 doom ay sénégalais dee ci. Man la ma waxoon ak yow sa biir bureau, bu ma génn ci penc mi wax ko. Madame la ministre, man maa wax li nga ma wax Source A barki démb, mu xëy nekk à la une. Ci guddi gi à 18 heures nga yónni ay nit pour ñu ñëw fii jox ñii 200 000 francs, parce que da nga wax dëkk bi yëpp ne ñii da nga leen jàppale, jox leen xaalis, jàppale woon nit ñi. Fu la jigéenu Sénégal woowee, wuy woo ko. Fu la nit woowee, wuy woo ko. Yaayu xale bu jigéen bi dalaa liggéeyal 8 at. Ku la liggéeyal 8 at, boo ko nekkatul liggéeykat, ci sa njaboot la bokk, te ku laal sa njaboot laal la. Yow boo feebaree, madame la ministre, xam nga fan ngay dem fajoo? Hôpital américain bu Paris. Kii na doomam feebar, nga bàyyi ba bërki démb yónni madame Sané ak madame Dem ñi koti koti di indi 200 000. Luy 200 000 ci àdduna? Man sa politique taxu maa jóg de. Seen ñàkk yërmande moo yàq réew mi, te seen ñàkk yërmande pare gu ma cee wax. Li duuf ci nag li xajul ci cin li. Bu leen ma yëngal. Mag bu fenee, dañ naan ko da ngaa fen. Un ministre ne devrait pas mentir et vous avez menti, et de façon éhontée, et vous faites honte à la République. Bu dee nag man maa la tax a jóg, dinañ ci dem. Noppi bi moo jeex. Li ñu noppi toogaale ko boobu ba tey dafa jeex, parce que yaa yow yaa toog ci réew mi, ñu jox la ak yelleefu jigéen, nga jël association yi xàjjale leen, jël ñëpp association ñëpp nga xeexal. Bu ñu nee prip, nga ne man maa fi def boutique de droit yi. Bu ñu nee prip, nga ne numéro vert bi yow la. Yaay booy, du yow. Boutique de droit yi AJS la. Yaay booy, du yow numéro vert bi. Yaay booy, jox ñu sa bilan, ñu xam lan la. Defoo fi dara. Ñii nag waruma leen de, man du ma wër kenn. Ñii ñoo ma woo, ma wuy si leen, te ku ma woo ma wuy si ko. Bu dee looloo la metti nag ba ngay communiquer, boole communiquer di ci boole lu dul dëgg, woo ma foo ma woo ma wuyu la fa. Man penc boo ma woowee ma wuyu la fa, ndax lu ma def ci suuf mën naa ko def ci kaw. Man du ma nafeq, du ma fenkat, du ma politicien. Yàq ngeen réew mi ndax seen jikko. Ñàkk ngeen, yàq ngeen réew mi ndax seen ñàkk yërmande. Yéen seen ñàkk yërmande moo ñu yóbbee lu bari. Seen ñàkk yërmande moo tax 14 doom dee ci réew mi. Pareegu ma, wallaahi pareegu ma. La ñu war a wax, bis bu ñu ko waxee réew mi tàkk. Yéen yéen a yàq réew mi. Yow 200 000 ngay yónnee barki démb ba pare, ñi ko fi indi mënuñoo assumer ne yaa leen yónni, dañuy mbubboo yeneen tur di nëbbatu. 200 000 mooy lan bu lépp jeexee? Madame la ministre, sa communiqué bi nag la ko waral waxoo ko de. Dañu waxoon ne Gabriel Kane dafa dugg ci Adji Sarr, affaire Sitor bi dugg ci. Dama cee dugg ndànk ba nga ne yow da nga leen a jox xaalis di leen soutenir. Laa defe ne fu ministre de la femme taxawee aw ma nu ma fay def, moo tax ma toog di la seetaan. Ndeke yow defoo dara, ba pare ngay def communiqué naan li ma wax du dëgg. Bu dee li ma wax la du dëgg, madame la ministre, je te mets au défi ñu dem tribunal fa mbaxana doonee benn. Man lu ma wax ak nit gis ko. Le 11 août bii nii nga ma woo, yow Adji Sarr mosoo koo woo, yow Adji Sarr mosoo koo soutenir, mosoo koo jox dërëm. Te bu dee yow def nga sa wareef ci Adji Sarr wala ci xale bii Sitor violé, te nga xam ne yaayam dalaa liggéeyal 8 at, génneel nga wax kañ, nan ak naka la. Bu dee mës nga leen a woo, waxal kañ nga leen woo ak bés ba nga leen woo. Bu dee mës nga leen jox dërëm, génnal nga wax kan nga ko jox ak fan nga ko joxee. Xam nga la yor réew mi boole tappaleeg fen moo fi jeex. Tappaleeg fen bi nekk ci réew bi ngeen war a bàyyi. Bu dee loolu la rek, nañu dem ca penc mi. Li duuf li nag li nag xajul ci cin de, li ci des a ngi ñëw.
Xale bi démb ñoo yendoondoo, ki mi ngi nii Dubaay ma fen. Démb bi ngeen di dem ci avocat bi du ñoo ànd. Bi ñuy dem démb ci avocat bi ñoo ànd. Xale bi démb ñëw na sama kër, mi ngi nii toog ak yaayam. Mais xale bi boo ko gisee sa yaram daw, naka ngay tiimee xale bi? Mais xam nga lan lañ war a bàyyi? Jël doomu jàmbur yi nga xam ne dañoo vulnérable di leen fowee. Ministre de la femme ne pat. Bu Adji Sarr ba dafa daw tappale moom ak góor yam ya mu bokkal mbootaay. Bii nag comme kii tamit doomu ku néew doole la, ñu ne pat. Fii la fi nit violé woon doomu juge, rab tap def nañ ko, atte kooku tëj ko. Mais bu dee ay doomu baadoo la, bu dee ay doomu la ñoo xam ne seen ndoxo dëggul seen ginnaaw, état bi di wax, ministre de la femme du wax. Léegi nag dañoo bëgg a boole tappet ak ñàkk yërmande ci réew mi. Bu dee ñu nekk ci opposition bi ñooy tooñ xale yi, ñu indi seen tappet. Bu dee ñu nekk ci seen pouvoir bi, ñu bëgg a indi patt bi. Mais kii moo ñàkk yërmande. Man waxuma sax waxu républicain. Nit bu liggéey sa kër 8 at, kooku ci sa njaboot la bokk. Bu ñu tooñee doomam, ñu tooñ sa doom. Mais Ndeye Saly Diop Dieng du jigéen. Yow tu ne mérites même pas ñu jox le ministère de la femme ngay uuf jigéen ñu réew mi. Mérité woo ko de. Na ko Macky Sall dégg nag. Yéen nag da ngeen a bëgg a guerre, nañu ci dem, ndax tappaleeg ñàkk yërmande ak fen gu bari gi, bu fekkee loolu ngeen fi bëgg a indi, di ngeen ko xam bu soobee Yàlla suñu borom. Tappale ngeen mën ngeen.
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Man Soxna Rokhaya Tall laa tudd, présidente association femme de ménage. Suñu jafe-jafe tey bi dafa dolleeku ci suñu jafe-jafe yi yu ñu toogee woon fii. Dañu fi nekk yor fi ay xale ñuy ut liggéey, amuñu wéeruwaay, amuñu cëslukaay, ñuy dund lu métti, di dund ay sàcc, ñu di leen jiiñ ay sàcc, di leen liggéeyloo ba weer dee duñ leen fay, ñuy yéeg di wàcc, di sonn, di yuuxu te amuñ fan lañ yuuxoo. Tey nag ñu doxaat ba Yàlla dogal, Yàlla boole ñoo ku baax koo xam ne dafa ñëw nekk bonne volonté di ñu jàppale, muy Gabriel Kane. Gabriel Kane, problème bi ba mu amee ba mu am 8 jours, contacté na yaayu xale bi. Bi mu woowee yaayu xale bi, massawu ko ba pare ne ko maa ngi seen ginnaaw, dinaa leen jëlal avocat. Est-ce que am nga avocat? Mu ne ko waa, am naa avocat, ñi ngi may jàppale. Mu ne ko kon baax na, heure boo xamee ne bii ne sa xel dellu si na ci man nga woo ma. Mu ne ko waaw. Boobu fekk na xale bi 8 jours la am, ñu nekk di daanu di jóg ak suñu ay problème ak suñu ay propre moyen. Ñu dem ba semaine passée, ma woowaat Gabriel, ma ne ko Gabriel, yow fan nga nekk? Dossier Adji Sarr bi dañu gis nga taxaw ci taxawaay bu dëgër, jàppale ko, jox ko doole. Ñun ñu nekk ay citoyen Sénégal, suñu loxo jotu suñu gannaaw, ñu am problème. Depuis booba ba léegi ñu ngi lay toog di la tàllal loxo, mënuloo fexe ba gestuñu. Dégg na ne yow yaa ngi Fuuta di joxe ay don, dama yaakaar ne mbay ci say oom. Boo jógee fii déplacé wu dem ba Fuuta, dem ba feneen ak feneen di joxe ay ndimbal, ñun ñu nekk ay jigéen soo toog ci suuf pont bi di souffrir ay problème, di jànkonteeg façon coono bu nekk, gisuñu la. Kon yow ndimbal bi ngay def, ban façon ndimbal la? Mu ne ma Rokhaya, dalal, amul benn problème, man ñëpp laa fi nekkal, aw ma xàjj aw ma seen. Su Yàlla defee jàmm ba ma delsi, dinaa ñëw ba ci yow, ma waxtaan ak yow. Ma ne ko incha Allah maa ngi lay xaar. Ma woowaat ko téléphone ne ko Gabriel, kan ngay ñëw? Mu ne ma maa ngi ci yoon bi, dinaa ñëw lundi, mais nañu jàpp mercredi wala mardi ñu toog waxtaan. Ma ne ko bu soobee Yàlla dinaa ci waxtaan ak ñi may liggéey ak. Ma ñëw waxtaan ci ak ñi may liggéey ak. Ñi may liggéey ak mooy ñan? Mooy surtout que Alassane. Alassane moo ma dooleel, jàppale ma ci sama liggéey, ànd ak man àndu nawle, di jaajëfal Assane. Ñoom ñoo ma mag fuuf, nekk sama ay kilifa, mais saa yu ma jógee dinañ jóg topp ma, dooleel ma, jàppale ma ci li may liggéey. Ndax li may liggéey du politique ma, du ma politicien, invité wu ma politicien, dama ñëw pour défendre jànq yi. Te ñoom ñëpp mun nañu toog seede man li may wax ne man doxuma daray intérêt personnel. Lépp loo xam ne day jëlee femme de ménage mbuumu njaam gi ñu nekk pour mu dagg, ci loolu laay xëy suba, ci loolu laay xëy ngoon. Aw ma ci nag lu may ragal, aw ma ci lu may deltu ginnaaw. Chaque jour bu bal yi doon tàkk sax, yaakaar naa ne bu femme de ménage jógee, man damay préféré dee, mais du ma arrière, du ma dellu ginnaaw. Ndax dama jaar ci liggéey, souffrir. Dama liggéey ba may am 14 ans laa liggéey ba fii ma toll nii, ñu tëj sama xarit ndax benn pomme bu 200 francs. Benn pomme bu 200 francs moo waral association bii taxaw. Xam nga pomme bu seeree ba seer 200 lay jar. Suñ ci jëlee jigéen di ko toroxal, di ko tëj un mois kaso, ñàkk doole moo tax. Ñàkk doole googu nag la ñuy xeex. Ci ñàkk doole googu la ñuy woo Gabriel. Gabriel ñëw dimbali ñu. Gabriel ñun waruñu, ñun ñoo ko wëri, ñun ñoo ko xool ba gis ko, woo ko, laaj ko ndimbal, ne ko kaay jàppale ñu, dooleel ñu si suñu dossier bii ñu nekk. Bu mu ñëwee, mu jël xale bi en charge, ne dina ko toppatoo, fayal ko jàngam, yëkkati 200 000 francs jox yaayu xale bi.
Jëlal ko avocat, indil ñu, ñu présenté ko suñu avocat, suñu avocat convoqué ko pour ànd ak moom ci dossier bi ñu liggéey. Kon Gabriel, ñun ñoo ko woowal suñu bopp. Suñu demee nag ba toog, ñu ne ministre de la femme dañu jox xaalis bu bari. Ñun gisuñu xaalis. Ministre de la femme, ñun musuñu ko gis, gisuñu ko, musuñu woo téléphone ne ñu massa, musul jàkkaarloog yaayu xale bi woo ko téléphone ne ko maska. Keroog bi ñu defee affaire ba mu am 5 jours la yaayu xale bi dem toog di liggéey ak moom 8 ans, dem toog wax ko problème bi ni mu demee yëpp, mu ne ko waaw, dégg naa ko. Bala barki démb la 23 août mu door a ñëw yónnee indi fa 40 000. Madame Sané moo ko indi ak madame Dem, ñoom ñoo ñëw indil ñu 200 000 francs ne ñoom ñoo ko jàppalee xale bi. Ñun loolu la ñu gis, gisuñu benn xaalis boo xam ne dañ na xaalis bu bari la ñu jox, gisuñu beneen xaalis avant. Gis nga Ndeye Saly Diop, xasuñu ko, sikkuñu ko, du suñu noonu, attaqué wuñu ko, jotewuñu ak moom dara. Dañ ko woo en tant que jigéen, en tant que ministre de la femme, mu ñëw dooleel ñu, jàppale ñu. Bi mu yónnee ndawam yi, bu ñu ñëwee indi xaalis bi, sant nañ ko, nee nañ ko jaajëf, ndax ñun nekkuñu fi nit di ñu indil ay teraanga ñu di ko xeeb. Mais suñ ne xaalis bu bari, xaalis bu bari la ñu jox, xaalis bu takku la ñu jox, dinañ génn leer. Ndeye Saly Diop bu fekkoon ne bi ñu ko njëkkee tàllal loxo daf ñu appuyer, jëlal xale bi avocat toppatoo ko, jëlal ko psychiatre mu di ko toppatoo, kon Gabriel di jot ci ñun. Bi ñu demee ba suñu yaakaar tas ci moom, mu tànqam taluñu lu mat weeru Yàlla, ci lañ dem wëri Gabriel Kane indi ko. Gabriel Kane, man Rokhaya Tall, man maa ko wëri ba fekk ko bureau am, tàllal ko loxo ne ko na ma dimbale. Loolu moom moo ko dugal ci xeex bi.
Est-ce que mën nga ñëw dellusiwaat ci jafe-jafe yi, nan la demee? Ndax yaa ngi wax naan comme 200 moo tax ñu tëj ko. Ñëwaatal bu baax ci
Jafe-jafe yi nu mu demee, xale bi bi ñu ko violé dafa traumatisé wu, feebar. Bu tëddee ba guddi muy yuux, bu ko yaayam wooyee lekk mu bañ a lekk. Ñu ne lii lan moo ciy solo si ak fan la ñu war a féete? Ñu ne nañ ko dem utali psychiatre. Ñu dem lijjanti ba am psychiatre. Psychiatre bi ñu ko utal ci suñu propre ay moyens bopp lañ ko utalee psychiatre. Du benn kilifa boo xam ne moom moo ñëw tàllal ñu loxo jël xale bi en charge. Kenn gisu ko. Ñun ñoo jëlal suñ bopp psychiatre, ñoo départ ak réseau Siggil Jigéen, ñu dimbale ñu ci ay avocat. Mais gisuñu benn responsable politicien boo xam ne jàppale ñu ci kaa xale bi. Problème bi noonu la demee, jafe-jafe yi noonu la demee.
Xanaa nga gën a leeral kan moo ko violé, fekkee mën nañ ko.
Ki ko violé ki wax nañ ko ci réseaux sociaux yëpp. Loolu moom fi mu toll nii dossier bi mi ngi ci yoon, yoon mi ngi ciy def liggéeyam, te wóolu nañ suñ justice su réew, yaakaar nañ ne dina doxal liggéey bi comme ni mu waree. Dossier boobu foofu lañ ciy yem en attendant ba leneen xewaat ci.